Lo maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam di jig, Yàlla na ko suñu borom yokk sutura, yokk ko kàttan ba lépp lu mu tëgg rek Yàlla suñu borom defal ko si jàmm. En tout cas maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm suñu président. Waaw, kon jaamu pël, maa lay ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di sant sama père, père Abdou Aziz. Maa ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm, gis naa taxaw bu baax ñu ma taxaw, maa ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm. En tout cas kontaan naa si bis bi trop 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 trop, wax dëgg Yàlla, lii fierté làmb la. Maa ngi ñaan Yàlla nañ suñu borom def ñun bëri ñuy gën a roy, di gën a egg si lii. Waaw, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Mun na metti, mun na metti, waaye tey xam naa Modou Lo lu ma yéene. Man tamit moom xam na bu baax a baax lu ma ko yéene, parce que fii Sénégal la. Dañuy dem, man sport laa gëm. Am na combat yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne dama koy sport ndax sport mu fonkee làmb, xam nga. Parce que fii kuy képp kuy xale bu ko xale bu raw rek dangay roy ku su mel ni Balla Gaye 2, ku su mel ni Modou Lo. Loolu mun na neex, loolu leen Yàlla jagleel. Kon ñun bu ñu bëree ñoom fierté la ñu bëree Modou Lo. Lépp nag lu si Yàlla may perte dara, Modou Lo daan Ama Baldé yàqulu ko dara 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 dara. Damay defaruwaat, xam nga, damay defaruwaat, damay defaruwaat. Mun naa la wax ma gën a yokku lii, dama si sant Yàlla bu baax a baax, parce que am na lu ma gën a jàngat jàngat jàngat. Comme lu ma la doon wax sama débat ba ma jëlee avance am noonu ko Modou Lo jërëjëf, maa lay sant bu baax a baax, gërëm. Tey tamit su ma demee boobu daan ma am na lu ma jàngalaat si làmb bu baax a baax, kon dama koy dellu di ko santaat bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, kontaan naa Sénégal bu baax ak Sénégal bi yëpp, jërëjëf.
Jërëjëf Ama, lii lañ doon séentu ci yow. Ñuy wax ni mbër yëpp nañu roy ci ñaar ñi. Làmb du noonoo, ay adversaire yoo xamante ni ay minutes moo leen boole. Bu jeexee jeex na. Soo dawalee sa bët tuuti ci ginnaaw, daa nga gis Mbaye Guèye doon ànd ak Papa Kat Manga mii, di nga ko gis mu ànd ak Tubaabu Joor mbaa mu ànd ak Birahim Ndiaye, te ku ci nekk laale woon nañu. Kon làmb sport la comme sport yëpp. Ñu jox nag kàddu gi le roi des arènes, xale bu baax te yaru. Man damay poser sama question sax tout le temps, Modou Lo nan la def ba nekk mbër? Parce que boo ko gisee toujours da ngay gis nit ku yaru, nit ku yiw. Wane na ko ni làmb ji liggéey la, waaye boo ci génnee génn nga ci. Doon mbër taxul teewu la doon nit ku yiw, doon mbër teewu la doon nit ku yiw. Modou Lo monté na ci exemple yu bëri bëri ci ay làmbam, te it danga ko gis fenn muy def naka su dul loolu. Modou Lo bu amul làmb sax doo ko dégg. Kon loolu exemple la boo xam mbër yi war nañ ci jël. Am na suñu benn kilifa bu ñëw ñaar si El Hadj Dia bu Bambey, le PCA, toogal noonu ci wetu Baye Ndiaye, El Hadj Dia. Léegi nag ñu jox le roi des arènes Modou Lo mi nga xamante ni moom itam su toppoon li nit ñi di wax wala nit ñi mu déglu li nit ñi di wax ci làmb, xëy na dina doxale neneen, waaye xam na ni làmb ñaari acteurs yi ñoo koy jaay, te buñ koy jaay faaw ñu tooñante. Kon monsieur le roi des arènes Modou Lo, c'est vous la parole.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bu nekk fi yëpp, di ci jiital suñu papa yi. Maa ngi seen ku mel ne Père Kati Diop, di nuyu président du CNG Bira Sène, di saluer initiative bu rafet bi, parce que mënoon nañ bëree lu am am tamit lii bañ am vraiment, parce que lii moom ma ne ko encouragement bu mag la pour mbër yi. Di nuyu journalistes yi, di nuyu ménagères yi, di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu monsieur kii waa Diop ki représenté écurie Falaye Baldé, di nuyu Père Manga de suñu papa ju baax Pala, promoteur yi ak ménagères yi fi nekk ñëpp, di nuyu suma frère Ama Baldé bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom bu baax a baax. Sànq monsieur Diop rek moo ngi wax enjeu bu làmb ji amoon tey, ñu ci bari ñu ngi doon tiit après làmb ji du mën a am, mais tey dañuy sant Yàlla, muy mën a keneen ak keneen.
Ñoo doon toog di xaar après làmb ji lan moo mën a am, ndax làmb ji enjeu bu mu amoon ak coow li. Mais tey dañuy sant Yàlla ba alhamdulilah, kenn déggu ci benn dégât. Loolu nag, comme lu ñuy wax rek, Ama Baldé def na ci lu rafet, parce que defe naa loolu moo ko war, moo ma war man tamit, puisque làmb la, xale la, comme ni ma ko waxee ci biir géew bi rek, xam nga xale la, jeune la, li ne ci kanamam moo ëpp fuuf. Man mii bëri naa sama combat ak Balla Gaye daanu, bëri naa sama combat ak Bombardier daanu, mais tey yooyu moo ñu gën a def mbër. Dañ ci jógee am lu ñu teg suñu kanam ne dinañ góorgóorlu góorgóorlu ba am na li nga xam ne duñu daal. Sport la nag, défaite, victoire ak match nul ñoo ànd. Ba tax na grand champion la, def geste bu rëy jour boobu. Vraiment di ko ñaanal li ne ci kanam yëpp, Yàlla defal ko ci xéewal. Te comme ni ma ko waxee rek, xale la, li nekk ci kanam bari na lool. Di jégalu tamit muy axlu làmb yëpp, waa Pikine, waa Parcelles. Tey làmb la woon, dañ ko doon jaay, ku ci nekk da ngay wax wala def li nga xam ne dañ déstabiliser sa adversaire. Mais di ñaan rek, képp ku ma tooñ wala ku ma wax li nga xam ne la déranger la, maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Képp li nga ku wax li nga xam ne foog na ni déranger na wala door, maa ngi lay jégal bu baax tamit, parce que làmb la, sport la, bu jeexee jeex na. Ba tax na lii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. C'est le Sénégal qui gagne. Wax dëgg Yàlla, victoire lu mu rëy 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 génnu Sénégal, Sénégal la yem. Ba tax na sport la, fair play la. Ba tax na li rafet na trop. Di saluer encore initiative bi CNG jël, di wax Yàlla na Sénégal am jàmm, Yàlla def Sénégal jàmm bu baax a baax daal, ñëpp di bokk. Nuyu encore suñu coach président, di nuyu El Hadj Abou kii waa Diokh ki représenté équipe Falaye Baldé, di nuyu Père Manga de suñu papa ju baax Pala, promoteur yeeg manager yi fi nekk ñëpp, di nuyu suma frère Ama Baldé bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom bu baax a baax. Sànq monsieur Diokh rek moo ngi wax enjeu bu làmb ji amoon tey, ñu ci bari ñu ngi doon tiit après làmb ji lu mën a am, mais tey dañuy sant Yàlla, muy mën a keneen ak keneen ñoo doon toog di xalaat après làmb ji lan moo mën a am, ndax làmb ji enjeu bu mu amoon ak coow li. Mais tey dañuy sant Yàlla ba alhamdulilah, kenn déggu ci benn dégât. Loolu nag, comme lu ñuy wax rek, Ama Baldé def na ci lu rafet, parce que defe naa loolu moo ko war, moo ma war man tamit, puisque làmb la, xale la, comme ni ma ko waxee ci biir géew bi rek, xam nga xale la, jeune la, li ne ci kanamam moo ëpp fuuf. Man mii bëri naa sama combat ak Balla Gaye daanu, bëri naa sama combat ak Bombardier daanu, mais tey yooyu moo ñu gën a def mbër. Dañ ci jógee am lu ñu teg suñu kanam ne dinañ góorgóorlu góorgóorlu ba am na li nga xam ne duñu daal. Sport la nag, défaite, victoire ak match nul ñoo ànd. Ba tax na grand champion la, def geste bu rëy jour boobu. Vraiment di ko ñaanal li ne ci kanam yëpp, Yàlla defal ko ci xéewal. Te comme ni ma ko waxee rek, xale la, li nekk ci kanam bari na lool. Di jégalu tamit muy axlu làmb yëpp, waa Pikine, waa Parcelles. Tey làmb la woon, dañ ko doon jaay, ku ci nekk da ngay wax wala def li nga xam ne dañ déstabiliser sa adversaire. Mais di ñaan rek, képp ku ma tooñ wala ku ma wax li nga xam ne la déranger la, maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Képp li nga ku wax li nga xam ne foog na ni déranger na wala door, maa ngi lay jégal bu baax tamit, parce que làmb la, sport la, bu jeexee jeex na. Ba tax na lii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. C'est le Sénégal qui gagne. Wax dëgg Yàlla, victoire lu mu rëy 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 génnu Sénégal, Sénégal la yem. Ba tax na sport la, fair play la. Ba tax na li rafet na trop. Di saluer encore initiative bi CNG jël, di wax Yàlla na Sénégal am jàmm, Yàlla def Sénégal jàmm bu baax a baax daal, ñëpp di bokk. Nuyu encore suñu coach.